Du man di wax mooy ki di wax, waxandelaawun te ji wax bu may bee may lamiñam. Waxandelaawun te ji wax buñ may bee may lamiñam. Wàlli yu day feeñu tokum feeñu ci yow nga dal di xam. Bu nee waxal nga wax ñu xam, way xam yi seede dal di gëm. Bu fekkee moo feeñu ci man, ñu naa ma yow booba du man. Moom ki di moom moo fi di man, ma di fi moom muy ki fi xam. Moo tax ma wax ku déglu lii na xam ne ii ñuy wax du lii. Waaraate jowuma ci lii, sëriñ bi may na ma boppam. Waaraate jowuma ci lii, sëriñ bi may na ma boppam. Kaawteefu yonnen la ku des taag weem dara du des. Lu doon karaama yu fi des dana ko yóbbaale ñu dem. Sëriñ bi muxjisaat la moom, man na karaama laa ci moom. Ku weddi lii na dem fa moom, laaj ko mu teqeet lem la jëm. Ku weddi lii na dem fa moom, laaj ko mu teqeet lem la jëm. Moo tax li may wax moo ko moom, mësuma ko jaawale moom. Tudd turam doy na ma koom, te mooy seral sama yaram. Bindu turam may na ma xol, tudd turam may na ma xel. Serob turam may na ma lool, duma ko wax xolo ko xam. Shay'un min alwahabi allati wahabaha Allahu li taala bi barakaatihi. Cheikh Samba Jaara Mbay nee na danaa béral tuuti ci ay mayam ci man yu ñu ma may, te yile may ku ñu ko may war nay gërëm ngirub dundam. Buur Yàlla may na ma ci moom gëm ak xam ak lafu ci moom, ma jóg ne naataasu ci moom di ko beral way ngërëm. May na ma lool deefu ma ñax, wan na ma lool deefu ma nax. Nax ci ma kenn kenn du ma nax, sama ngërëm raw na xalam. Ki lay digal te du la jay, ki lay dugal te di la jay. Boo xelluwul defoo ku way, réccoo ki jooy feeñ ca kanam. Xam naa ndigal, xam naa ndugal, te naa ndigal, te naa ndugal. Damay digal duma dugal, sama mébét aw ndigalam. Ku may digal dafay taxaw, ki may dugal dafay taxaw. Te naa xawal fii bu fi aw.
Baol Média FM daal mooy rajo bi ngeen di xaar matal seen yaakaar.
lu ne ci lii Ma ne ko jàkk, lu ne cale ma ne ko jàkk. Xam la jagul ci ak la jàkk, ki ma gisee la mataam. Wan na ma lool yee na ma jar, ba ma ràññee dëgg ki nar. Jar ti ma kenn kenn du ma jar, ki ma gisee la mata xam. Wan na ma lool dindi na sikk ci sama xol ba duma sikk, duma ragal lu ki ma sàkk. Ki ma gisee la mataam. Feesal na bët bi ba du gis lu doye yem ci li mu gis, lu ki nga xam ne moom la gis. Ki ma gisee la mata xam. Feesal na xol bi ba du xam lu doye yem ci li mu xam, lu ki nga xam ne moom la xam.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam, sant ak santaat ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ñaanal saahidul fadila Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Mamadou Basir, di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala ci kattanam ak mbaaxam, mu dolli aw fanam, guddal aw cëram lool ci barke Cheikhul Khadim, ba lépp li mu naal di ko yéene ci yéenu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, sunu borom subhaanahu wa taala defe ko ci lu ko njortam ci barke Cheikhul Khadim. Mbokk yi, noonu tamit lañ koy ñaanalee mboolem xalifa généraux boo xam ni yaa ngi toog sa toogaay waajur wala nga toog sa toogaay maam, ñoo ngi lay ñaanal ndono loolu yal na la ko saa borom sàmmal te làqal la ko fu yàq jubluwul ci barke Cheikhul Khadim. Mbokk yi, bàyyi xel seen rajo Baol Média wala Baol Média TV, seen émission bi nga xam ne moo di jotaayu xam-xam, ngeen di ko ànd ak Moustapha Bassirou Gningue, alxames bu Yàlla sàkk à partir de 20 heures jàpp li nga xam ne moo di 20 heures 50 wala 21 heures. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax fi ñu leen baaxoo nuyoo ci studio Baye Modou Diop, di leen siyaar bu baax a baax te di leen ñaanal jàmm nag, tey di ko sàkku ci yéen bu wér. Di nuyu kulluhum, bàyyiwuñu kenn koo xam ne yaa ngi bàyyi xel. Ñoo ngi leen nuyu bu baax te di la siyaara te di la ñaanal jàmm bu baax a baax te di ko sàkku ci yow bu wér. Di nuyu mbokki internet yi nga xam ni ñooy bàyyi xel Baol Média TV ci waxtu wi saa bu jotee ci seen émission bi nga xam ni moo di jotaay xam-xam, ngeen di ko ànd ak Moustapha Bassirou Gningue. Xam naa tey dinañ ñëw ndax jamono bi tembe ñoo ngi waaj Bis bu am solo di bisu tabaski. Su ko defee tamit danañ ci ñëw incha allah rabbi, ndax ku wax tabaski wax la koy jàppandal, ndax loolu mënu caa ñàkk. Waaye incha allah bu neexee Yàlla suñu borom daañu ci ñëw ngir yaatal ko, yàkkali ko. Su ko defee kenn ku ci nekk ñu joxe loo xam ne mën naa yombal xéewal ba xéewal googu mën a jàppandal tabaski ga nga bëgg incha allah rabbi. Kon ñu ñëw ci Cheikh Samba Diarra Mbaye tuuti incha allah, daal di ñëw ci li nga xam ne moo di jotaay bi incha allah rabbi. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax incha allah.
Di ma digal te du ma jay, fu ma taxaw mu di ma xëy, te di ma gontu di ma may. Ki ma gisee la ma taxam, nee ñoo ki nee na la ni cas, butil ma biir ba ba ma gis, ràññeel ma mboot ya ba mu fees. Ki ma gisee la ma taam, ni dëgg ngi dëgg fi gën, fen du taxaw taktifu fen, fu jëm ci pey du yori fen. Ki ma gisee la ma taxam, lisaanu xëlami waxam, lay sànni xol bi ba mu xam, fu ma fu toll di ko xam. Ki ma gisee la ma taam, sëriñ bi rekk a mata xam. Lisaan waa la mi waxam, lay sànni
Baol Média FM daal mooy rajo bi ngeen di xaar ngir matal seen yaakaar.
Ki ma gisee la mataam, Sëñ Bamba rekk a mata xam. Moom ki di moom xam na ma xam, lu di mbiram laa njëkk a xam, booba ba tey ma di ko xam. Ki ma gisee la mata xam, Sëñ Bamba rekk a mataam. Leena maag moom ci cofeel, di ko mébét ba may xaleel, mu daldi may fab yóbbu teel mu.
Acca mu daal di may fab yóbbu teel, Serigne Bamba rek mat a xam. Su ko defee mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy soog a dab ci seen émission jotaayu xam-xam, ngeen di ko ànd ak Moustapha Bassirou Gningue, muy àddu ngeen di teewlu fii ci studio Baye Modou Diop. Incha allah rabbi bu Yàlla ne waaw, képp koo xam ni am nga lenn net ci say gént yoo xam ni dalaa jaaxal, nga bëgg ko la ko faram fàcceel, incha allah boo tàbbisee jotaay bi danañu ko ànd ak yow incha allah rabbi, ngeen soob na Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Su ko defee ñu daal di koy bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa tuuti rek incha allah rabbi danañu gën a yaatal, ñëw ak yéen ngir faram fàcceel leen lenn net ci li ñu war a indi tey. Tey incha allah danañu waxtaan ak yéen ci tur bii nga xam ni moo di Latifu, wala boog sax yaa Latifu, ci ay njariñam. Tuuti lañ ci jukki nag, ndax bu ko defee jàpp gi mën a yomb, ndax am na ci yenn yoo xam ni soo nekkee ci ay xat-xat wala nga nekk ci jafe-jafe yoo xam da nga bëgg suñu borom subhaanahu wa taala wuññil la ko rek, soo ko dee faral di liggéey ci Latifu, suñu borom ci mbaaxam ak kattanam dana la jàppandalal loolu yi nga xam ni moom nga ciy sàkku tey di ko ca bëgg. Kon su ko defee danañ ci ñëw tuuti incha allah leeral ko. Waaye danañ ñëw ci loo xam ni dafa sonal doomu aadama yi, muy estomac ak ulcère, nga xam ni tey bari na ñoo xam ne tey jii nii sonal na leen lool. Waaye danañ ci indi nag yoon wu gàtt wu gaaw woo xam ni ñaaree képp koo xam ni faral nga di ko def, incha allahu rabbi bu àndeek dogalu borom bi ci kattanu yaa suñu borom baaxam, suñ borom dina la suturaal ba loolu yi nga xam ni moo di estomac bi ak ulcère bi, sëñ borom dana la ko saafaraal incha allahu rabbi. Bu ko defee dana ñëw, waaye dana ñëw it ci li nga xam ni moo di wala xadd karab naa, ndax jamono metti na torop fi mu toll tembe nii ci wàllu dund, ndax ku wax dund bi wax ni lépp seer na. Waaye ku Yàlla dimbali ba taw fexe la ba nga mën a joxe def lii incha allahu rabbi, dund bi moom lu metti metti, njuufeen yeeg ngomeen yeeg fayeen yi moom daañu am lu ñu dundee incha allah rabbi ci kàttan yaa sunu borom baaxam. Kon su ko defee dañ ñëw ci li nga xam ni moo di Latifu. Mbokk mi, bu fekkee da nga am soxla soo xam ne dalaa itteel, moo xam nga bëgg ko ci nit wala nga bëgg ko doxi, bëgg suñ borom defal la ci ak njàppandal incha allah, da ngay faral di saxal di liggéey Yàlla Latifu 70 fois, wala sax bis bi nga xam ni moom ngay jóg ngir doxi sa soxla soosu ci doomu aadama, wala mu nekk soxla boo xam ne dalaa itteel, nga toog nga sikkar Yàlla Latifu 70 fois, ñaan aajo boobu jóg doxi ko, sunu borom ci mbaax nag kattanam mën na laa ñeewante jàppandal la soxna soosu nga xam ni, wala soxla soosu nga xam ni moom ngay doxi, suñu borom mën na laa ñeewante incha allah rabbi, daal di la koy mën a jàppandalal incha allah. Kon mu nekk lu am solo loo xam ni tey lu gàtt la, muy Latifu rek, yaa Latifu 70 fois. Su ko defee rek nga daal di dem incha allahu rabbi, daal di koy doxi soxla soosu, ñaan ci suñ borom jàppandalal la ko, wala mu ñeewantal la ngir jàppandalal la ko incha allah, suñ borom mën na la ko defal tawféex incha allah rabbi. Su ko defee ñaareelu ponk bi ñu duggaat ci Latifu moo di li mu dam-dam di 4444. Xam naa bariwaane nag kilifa yu ko xam, waaye dafa nekk lim boo xam ni gaaw na lool ci faj aajo, waaye yoon wi it gaaw na ci koo xam ni mën na ko def. Lu ci mel ni guddik ajuma comme tey nga xam ni Sub tey la alxames, suba di àjjuma, wala guddik àllarba, astafurlah, guddik altine dimanche ci guddi, wala guddik alxames àllarba ci guddi. Yooyu mbokk yi, képp koo xam ne mën nga ko, nga dem wut leget gu bees, leget bu la neexee utal leget ca la gën a taw fexeeti, nga wut li nga xam ne moo di suukar bekk ak mbiskit, lu mu gën a bari nag gën a gën. Bu ko defee nga def ko ci biir leget gi. Guddi nag nga koy liggéey, nga bàyyi ba guddi, su la neexee li commencé 1 heure jëm kaw, nga jóg jàpp ba sell, nga sikkar Yàlla latifu 4444, 4444, 4444 latifu, loolu mooy li mu dam-dam. Nga liggéey ko incha allahu rabbi, ñaan say soxla, ñaanit sa aajo bi nga bëgg sëñ borom saafaraal la ko. Bu fekkente ni da nga am problème financier, ngay séentu xew, wala nga bëgg a def dara loo xam ne jàpp nga ni xaalis a koy def te xaalis ba nekkul ci sa poos, nga bëgg suñ borom jàppandalal la ko, toogal ba guddi. Waaye nag laataa loolu da nga jënd suukar bekk ak mbiskit bu bari, nga def ko ci leget gu bees, nga liggéey latifu 4444, muy 4444 dërëm ak ñeenti yoon. Nga liggéey 4, doog liggéey 40 yi, liggéey 400 yi, doog liggéey 4000 yi, muy 4000 yi. Incha allah nga ñaan ci bépp soxla nga am. Boo yeewoo nga fab mbiskit moomu ak suukar si, nga tibb ko di ko joxe ba mu àgg. Bu la neexee sax soo paree sar xawaree leget gi. Loolu yi mbokk mi dina yombal lool jafe-jafe, waaye dina yombal trop bépp xat-xat bu yow ni doomu aadama nekk. Boo ko dee def rek, incha allah suñ borom subhanahu wa taala ci mbaaxam dana ko jubantil. Boo ci amee ijaaba sax benn yoon, boo ko defee suñ borom dana la saafaraal soxla soo si nga xam ni ca nga nekk. Ba tey 4444 li mu dam-dam boobu it des na ko liggéey ci basmala di bismillahi rahmaani rahim. Bépp aajo boo am moom it gaaw na ci lool. Bépp aajo boo am, bu fekkente ni yow liggéeykatu basmala nga, bu la neexee mën nga ko cay jaar 4444. Ba tey it danañ ko liggéey tamit ci sallallahu ala muhammadin, moom it ci bépp aajo boo xam ne doomu aadama am na ko ngir bëgg suñ borom subhanahu wa taala saafaraal ko ko, incha allah da ca dox. Waaye bu dee ci wàllu basmala bi nag, bu la neexee boo paree soow ngay wut nga sarax ko soow, macha allah, moom it gaaw na ca trop tarkalla. Ba tey bu fekkente ni am nga jeneen itte ju la dab, ndax lim yi am na ñoo xam ni xëy na seen jot du leen may ñu def ko, wala dëkkuwaay ban dëkk, wala nekkin bañ nekk fa ñu nekk, xëy na seen temps du leen ko may, wala ñu bañ a déranger ñenn ñi. Waaye bii waxtu timis lañ ko def, muy nga liggéey latifu 1161. 1161 nag moom it lim bu ama ama am solo la ci latifu. Boo ko defee loolu it lu mat a ba xel la, waaye tamit lu mat a sóoraale la, nit ñi man ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, incha allah rabbi, ndax dina bokk moom it ci li nga xam ne dina mën a jàppandal doomu aadama bi ay mbiram. 1161 nag mooy latifu boo dar bu 9 fois. 1129 nga dar bu ko juróom-ñeenti yoon, 9 moo lay jox 1161. Moom it ginnaaw waxtu timis nga koy liggéey, waaye day lu doy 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 waar la ci latifu moom it, ku ci bëgg a faj aajo, aajo boo am wala xat-xat yoo nekk bëgg suñ borom teggil la ko, lim boobu da ci dox ci latifu. Ginnaaw waxtu timis nga liggéey ko 1161, njëkkeel 61 yi, doog a teg 100 yi, doog a indi 1000 yi, maanaam 1261 lay doon. 1261 moom ngay liggéey yaa latifu, yaa latifu, yaa latifu. Boo paree salaatu boo mën tëjee ko ko, ñaan say soxla, sunu borom ci kattanam ak mbaaxam dina la jàppandala loolu, incha allah bi moom latifu. Tey lu gaaw la tamit ci ay dindi xat-xat ak njàqare. Ba tey mbokk mi, su fekkente ni bëgg nga suñ borom ci mbaaxam ak kattanam di la bettee xéewal fu nekk, waaye nag bii da nga koy saxal saa boo jullee waxtu juróom ba sëlmal, ca ngay sikkar yaa latifu 129, 29 ngay jiital doo indi 100 yi, incha allah rabbi. Moom it gaaw na lool ci koo xam ne saxal nga ko, sunu borom dana la bettee ay xéewal di la ko tuur, incha allah rabbi, moom yaa latifu. Waaye nag del faralit léeg-léeg di sarxe suukar bekk wala mbiskit, baax na ci trop, incha allah rabbi, ndax loolu saraxu latifu la, incha allah rabbi. Waaye ba tey it su fekkente ni bëgg ngaa géeju ci xéewal ba pare njàqare goo am suñ borom dindil la ko, te doo ko laaj nit, wala doo taxaw ci nit ni ko alma ma faj sama soxla, wala tamit doo taxaw ci ni ko lebal ma nangam ngir ma faj sama itey bopp, wala njàqare goo nekk, latifu gaaw na ci, muy 903 yi. 903 latifu mbokk yi, moom it lu doye doye doy waar a nga noonu ci yàlla latifu. Moom it képp koo xam ne mën nga ko saxal ci kàttanu Yàlla suñu borom ak mbaaxam, suñ borom dana la suturaal, suñ borom dana la dimbali, incha allahu rabbi.
Ba aajo boo am dana la ko fajal. 903 nag boo ko darboo 7 fois moo la jox 903, nga darbu 129 yàlla tifu 7 moo la jox 903. Mu nekk lu am solo nag, nekkit lim bu doy doy waar, lim boo xam ni lim bu ko gën a gaaw ci wuññi njàqare doomu aadama gisuma ko, waaye lim bu ko gën a gaaw ci tuur nit yi xéewal it gisuma ko, moom latifu. Kon su ko defee loolu la ñuy jot a jukki ci li nga xam ne moo di latifu, incha allah rabbi doog a ñëw ak yéen ci li nga xam ne mën naa jàppandal. Ndax it fi jamono toll nii tey dund bi seer na, waaye ñoo ngi jub tabasket te borom kër yi bari ndeysaan am nañ yéene loolu jàppandal ci yéen, te jamono xat na, métti na, tar na, waaye yenn ci tur yi ñaare boo ko dee liggéey ay fan yu néew rek sëñ borom dina soppi sa dund ci xéewal, waaye sëñ borom it dina soppi sa dund ci li nga xam ne moo di teraanga incha allah ba nga am loo suturloo. Kon bu ko defee rek ñu indi Cheikh Samba Diarra Mbaye tuuti daal di ñëwaat ci yeneen yi nga xam ne moom la ñuy indi incha allah rabbi. Aca kon.
Xam ku ñu taal ba dootu fay ak kok du takke fii ba dem, xam aji wopp ak aji wér, xam ku ñu fajtal ba mu wér, xam aji topp ak ku ñu ber, xam fu ñu dooree fu ñu yam, fekkoon ñu feeñu ko ba feeñal ko ca biir far ko fa fee ñalal mu xam ba fii ba fee kësul ko yépp fi kanamam, kiiraaya dañ ba set ni wecc lu di pakkam nu boole toj ko san yépp kuute ga toj ngir mani saw di ngiram, mu xam boppam ak ña ko topp, ñu daldi jël yëfe ni kupp mu ne di sa baala ko topp, te xam gannaawam xam kanam, buur Yàlla xam loo ko la woon ak la xewoon te di la woon ak la di woon te di la woon, lu ne mu far saxal mbindam, ak la di woon te di la woon, lu ne mu far saxal mbindam, booba mu def ko ni badar bu feeñ ci laylatul xadar, rañaan di sa baaba fajar ci asamaani barsaxam, ma fi diggante kursi ak arshe ki bayti naari ak turaabi ak hawaayi ak maa ee kilaw yi ak xalam, moo tax ma xëy di leen yëgal seen mboole tey lu ngeen yëgul ba far ci woo.
Acca moo tax tey ma xëy di leen yëgal seen mboolem li ngeen fi yëgul. Kon su ko defee rek ñu daal di ñëw daal di continuer ci li nga xam ni ci la ñu daal di nekkoon incha allah rabbi ngeen soob na Yàlla sunu borom. Kon ñi ñuy soog a dab ci Baol Média TV ñuy àddoo fii ci studio Baye Modou Diop seen émission jotaay xam-xam, ñoo ngi nuyu ñëpp di ziaraat ñëpp te di leen baaloo àq bu baax a baax. Ku ci am gént gu mën a doon bu jaaree ci 88 628 19 05 incha allah danañu ko leeral gént ga, waaye danañ ko leeral it bu ca sarax waree incha allah danañ ko baaxee ngir leeral ko ngir boppam mën a ubbiku ba lim ci doon njort wala lim ci yaakaar suñ borom defal ko ci loo kaweñ ko tam incha allah rabbi. Kon su ko defee damay ñëw ci ki nga xam ne dafa amee estomac wala ulcère bokk kon waaw, ndax léeg-léeg estomac bari na trop, nit ñi di ko jàmbat lool, bari na lool lool lool, tey it métti na ci ñoom, ndax it wax dëgg Yàlla ku sañoon wér, waaye comme Yàlla moo yore tawatam, waaye tawat ju nekk bàyyi na meññeefteef boo xam ni mën na ko faj, te meññeefteef yooyu ñun doomu aadama yi ñu ngi koy dundee di ko jëfandikoo te duñ xam ni meññeefteef boobu day faj lii nga xam ni moo di estomac, waaye day faj li nga xam ni moo di ulcère incha allahu rabbi. Kon su ko defee ñu bokk xel mbokk, da ngay wut banaana bii, banaana bu verte bi, waxuma nag bu ñor bi ba son, waxuma boobu ci fànn karaw lay dox, xëy na bis dana ñëw ma ñëw ci, waaye bëgg ñu jàpp ko moo tax tey xollitu banaana bu verte ngay wut, banaana bu verte bi nga xam ni maanaam ñorut ba àgg ci son. Boo jëfandikoo banaana ba noppi fabal xollit wi nga weer ko ci ker, day wow xam nga ni, ndax bu fa yàggee tuuti rek day commencé di wow, waaye nag su fekkee daa nekk benn xollit moom poudre bi du bari. Soo ko weeree ba mu wow koŋ nga dëbb ko def ko poudre, maanaam day nekk sunguf ci gàttal. Kon sunguf soosi nag mbokk moom ngay fab saa boo xëyee suba teel incha allahu rabbi nga tibb teg ci sa làmmiñ jàllale naan ndox mu jàll, nga defar ko midi def ko ngoon incha allahu rabbi, maanaam fan yu néew di nga yëg ni estomac bi la daan sonal wala ulcère bi la daan sonal mi ngi deltu ginnaaw. Loolu moom lu ñu xam la. Kon su ko defee mu nekk tamit lu yomb a def, waaye tamit nañ ko ba xel bu baax a baax a baax te sartanteeg li nga xam ne moo ci tënk bi. Soo wutee xollitu banaana bu wert bi ngay wut nga weer ko ci ker ba mu wow nga def ko poudre, saa boo xëyee suba teel nga jël dara teg ci sa làmmiñ naan ndox wanaasu mu jàll, def ko midi def ko ngoon incha allah wala guddi sax nag.
Incha Allah rabbi, ay fan yu néew di nga yëg ni estomac bi la daan sonal wala ulcère bi nga xam ne moo nekkoon ci sa jëmm mi ngi deltu ginnaaw. Waaye nag boo ko dee jëfandikoo ba noppit, da ngay bàyyandi li nga xam ni day joxe estomac ak li nga xam ne tamit day yombal ulcère doomu aadama mu dal ko. Bu ko defee dana am solo lool. Lu weex yeeg xeet yi mel noonu yëpp da nga koy pare nga bàyyi ko nag bu baax a baax a baax, ndax dina yombalit tawat ji ngay saafara mu mën a faju. Waaye nag bu fekkee da ngay faju ba pare di def la koy joxeet, faju ko dana métti lool mbaa dina jafe wér tamit incha Allah. Kon su ko defee ñu bokk xel bu baax a baax a baax incha Allah rabbi. Kon loolu lu am solo la. Léegi ma ñëwaat ci bi nga xam ni dana doxit ci wàllu ubbiku, muy yaa fataaxu. Fataaxu moom ku ko dégg xam ni dana dox ci fatxu ci lu wér, waaye dana doxit ci ubbiku tamit macha Allah. Dinaa ci joxe ñaari lim yu bokkul, wala dinaa ci joxe ñetti limite yu bokkul. Ku mu soob lim bu la gën a jege mën nga koy faral di liggéey di ko jëkk ko jar bu incha Allah rabbi. Gis nga lii di yaa fataaxu wala boog fataaxu, boo ko addadee dala jox 489, 440, 489 moom na la jox. Boo dadee fataaxu 489 la la jox, 489 moom la la jox. Soo ko dee liggéey ci lim boobu nag, suñ borom dana la sotti wërsëg, dana la sotti xéewal. Waaye nag day sax, waxuñu nga tàmbali tey rek gis ko tey daal di bàyyi, déedéet. Ndax garab gi nga jëmbat sa kër sax, su fekkee bëgg nga mu jëriñ la, maanaam da nga koy daal di saxal. Saxal ga nga koy saxal nag mooy sabab lépp loo xam ne bëgg nga ko ca, sunu borom ak mbaaxam ci kàttanam mën la ko defal. Kon loolu dafa nekk lu ama am solo mbokk yi. Bu ko defee ñu bokk xel incha Allah rek, bokk na ci li nga xam ni nit ki bu ko saxalee di ko def rek, saa borom dana ko tuur xéewal, muy fataaxu. Bu la neexee sax nga liggéeyee ko yaa fataaxu, yaa fataaxu 489, nga njëkkee 9 yi, daal di indi 80 yi, daal di indi li nga xamante nekk la nii moo di 400 yi. Loolu yi mbokk yi day dox lool ci wàllu wërsëg, waaye dana doxit ci wàllu xéewal bu baax a baax a baax incha Allah rabbi. Ba tey bu fekkente ni mbokk yi soob na la nga liggéey li nga xam ni moo di moom it yaa fataaxu wala sax fataaxu, moom it bu la soobee am na beneen lim, waaye lim bii bu la neexee nga di ko liggéey 489 yi mooy allahu fataaxu rasaaxu karimu, wala allahu fataaxu rasaaxu kese. Bu la neexee dolli ci karimu gi, waaye allahu fataaxu rasaaxu rek day dox ci wàllu xéewal, ci wàllu wërsëg. Moom it bu la ko sojot mayee nga di ko liggéey 489 it baax na incha allahu rabbi. Dana dox lool ci wàllu wërsëg, waaye dana dox it ci wàllu xéewal moom incha allah rabbi. Ba tey it beneen a ngi nii, waaye da nga naan bismillahi rahmaani rahim yaa fataaxu 78 fois nga koy liggéey, 78 bismillahi rahmaani rahim yaa fataaxu. Maanaam yaa fataaxu gu ne day ànd ak bismillahi rahmaani rahim nga liggéey ko 78 fois ginnaaw waxtu timis. Mbokk lu doy waar nga noonu, waaw, lu yéeme yéeme nga noonu ci wàllu wërsëg ak xéewal. Loolu moom da nga koy liggéey 3 fan wala gën gaa néew 7 fan, gis ni jamono mi ngi soppi ko ci yow ci wàllu koom-koom. Wax dëgg yàlla, muy bismillahi rahmaani rahim yaa fataaxu, bismillahi rahmaani rahim yaa fataaxu, def ko 78 fois, 78 day dox lool ci wàllu wërsëg. Comme dañoo jub tabaski, borom kër bu ko ci saxal, wallaahi lasim suñ borom dana la suturaal ba tabaski ga ngay séentu da nga ci am lu koy sañ ngor ci wàllu xéewal incha allahu rabbi. Ba tey yaa xakkimu, yaa xakkimu, yaa xakkimu, yaa xakkimu, moom it 78 fois ginnaaw waxtu julli timis bu nekk, mbokk moom it day dox lool ci wàllu wërsëg. Ba ci yow mi nga xam ne sax da ngaa bëgg di dundee ndawal, di dundee ndawal, di dundee ndawal, nga mel ni ña ma xam ñoo xam ne ñoom ndeysaan ñoom lu mu mën a am ci àdduna lekk dibi moo leen gënal dibi. Nga bëgg mu yomb la lool wala ndawal sax yomb la, del faral di sikkar yaa xakkimu 78 fois, wallaay di nga wërsëg te ndawal dina la yomb. Maanaam dundee yàpp moom ñu baaman ci kàddu gi dana la yomb lool sax nag. Kon yaa xakkim mi ngi noonu moom it 78 fois ginnaaw boo jullee timis ba pare nga di ko faral di liggéey incha allah, incha allah rabbi moom it dina yombal lool ak dundu, waaye dina yombal it li nga xam ne moo di ndawal incha allah rabbi ci yaa xakkimu moom tamit. Bu ko defee it beneen a ngi nii moom it dina yombal lennet ci bu la wuyu see nag laa wax. Cheikh Abdoul Ahad moo ma ko joxoon, mu nekk lu am solo. Cheikh Abdoul Ahad borom mbind mi ci Touba, ndax mën naa ne Cheikh Abdoul Ahad ñu yaakaar ni mu mag ma la, man fekkewu ma jamonoom, daanaka bi muy génn àdduna lay gën a jamono, kon xam nga ni kooku fekkante wuñu. Waaye bii tim da nga koy saxal saa boo jullee waxtu julli ba noppi, Nga jàng inna axtaynaakal kawsara 33 fois, fanweer yoon ak ñett. Gis nga bu demee ba saf ci yow, Yàlla xam na ni boo mbébétee dara bëgg ko sax, suñ borom tàggatal la ku la ko jàppandalal. Barke alxuraan, loolu moom xam naa ko man. Soo mbébétee dara ci sa xol bëgg ko, am yéene jóg defi ko, wala sa kattan mayu la nga jóg defi ko, suñ borom dina la tàggatal ku ñëw defal la loolu incha allahu rabbi. Moom suratu kawsara nga di ko faral di jàng saa boo jullee ba sëlmal 33 fois, muy fanweeri yoon ak ñett, moom inna ahtaynaakal kawsara. Ba tey dinaa joxe yoon bu yéeme yéene ci wàllu noonu, xëy na ñëwoon na faa dinaa ko baaxal, comme dugg naa ci rek naa joxe ñett yooyu te jàll ci leneen. Su fekkee da nga bëgg sa noon bi nga xam ni sëñ borom da nga bëgg chaque jour mu ne ko gàccaal ci sa kanam, wala lu mu jéem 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 mun na sax, da ngay def boo xëyee ba julli suba ba pare nga jàng suratu kawsara 15 fois, 15 fois nga koy jàng. Boo jullee jee ba pare nga jàng suratu kawsara 15 fois, moom it day incha allahu rabbi faal yërëm naa sab noonu ku la bañ moom ci naqar rek lay dëkk incha allah. Loolu moom xamees na ko ci. Waaw, moom suratu kawsara. Ba ca dolli kon mooy saa boo jullee ba sëlmal nga jàng ko 7 fois, moom it dina yombal xéewal, waaye sab noon it moom it ah wax dëgg-dëgg bu la tëwee tegg tànkam day dina am gàllankoor de incha allah. Loolu it xamees na ko ci li nga xam ni moo di suratu kawsara incha allah rabbi. Kon mbokk yi, su ko defee loolu nekk na lu am solo, waaye nit ñi nañ ko bàyyi xel. Moom kawsara daa bari ay bagage te dafa doy waar. Am na ci lim bu doy waar muy 1037, 1033. Sëñ Ismaïla Daaba joxoon na ma ko, mu nekk lu yéeme moom it 1037 yi moom basmala di ànd ak bisimilahi rahmaani rahim, waaye tamit dana ànd ak lu doy waar. Am na tamit 1440 yi basmala déggal moom it inna a'taynaakal kawsara, waaye di ànd ak basmala. Waaye tamit am na ci 782 moom it basmala inna a'taynaakal kawsara di ànd ak basmala, moom it moo gën a gaaw ci xat-xat moom basmala, moom kawsara bii 782. Képp ku ne ci xat-xat mbaay jafe-jafe nga di ko liggéey, wala nga yoroon entreprise boo xam da ngay jékki-jékki muy dem fayit di daanu, amatoo ay clients yu ñëw di la jox ay marché nga bëgg ko am, moo ci gaaw incha allah. Sëñ Ismaïla Dabo moo ma ko joxoon ci lu wér nag, waaw joxoon na ko te it mënees na koo wax incha allah rabbi, mu nekk lu am solo. Kon yooyu mat naa ba xel bu baax a baax a baax. Même it 594 yi moom it tarkalla allahu boo dar bu moom it tarkalla moom it ci inna ataynaakal kawsara yu ànd ak basmala dana dox lool ci wàllu xéewal. Waaye ma jox ci beneen ci kawsara, dee ko faral di jàng 300 fois, 300 yoon. Waaye nag boo ko dee def ngir bëgg ci koom-koom, bul faral di sol lu ñuul, dee sol lu weex. Bu dee cadre ñuul bi loolu ci duma noonu la ci lay dox. Xam naa bis dana ñëw ma joxewaat ko moom it ñëw ci incha allah. Waaye daal li leer ba leer moo di bu dee bëgg nga ci xéewal dee ko faral di jàng 300 fois, waaye bu ci nekk day ànd ak bismillahi rahmaani rahim nag moom suratu kawsara incha allah rabbi dina dox lool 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 ci wàllu li nga xam ne moo di fànn wërsëg incha allah. Kon ma ñëw tuuti ci Cheikh Samba Diarra Mbaye, ñëwaat ci benn tegtalu mag bu doy waar ci wàllu keesu néew. Ci wàllu keesu néew laa bëgg a duggaat tuuti rek, joxe ci benn kayfiyaat bu am solo, ndax xam naa ni fi jamono tollu nii am na ñu mu sonal, mooy rab ak cat ak xeet yu mel noonu nga xam ne ndeysaan dalay faral di yàqal rek. Maanaam loo sangu-sangu doo gis, loo yaakaar mu tas, lu la waaye dig nax la, maanaam koo tooñ mu duma la, ku la tooñ duma la, yooyu yëpp ay gàllankoor yi doomu aadama la. Waaw, loo yaakaar bañ ni noonu la mu naax saay. Bu nit joxoon 1 milliard pour nga financer woo ko pour liggéey sax xaalis ba seey ci say loxo. Loolu dinaa ci ñëw léegi ci keesu néew, ginnaaw bu ñëwee ci Cheikh Samba Diarra Mbaye tuuti incha allah rabbi dinaa ci ñëw leeral ko. Xam naa nag ah waaw, na ko gaa yi ñime rek incha allah rabbi waaw.
Ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam, li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am, li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam, li mu ma wan ma di ko gis, Moo ma ko wan ma di ko gis, te ku ko gis ne ku ko gis ne ku ko xam ne ku ko am, may na ma lool danaa ko wax, may na ma lool duma ko wax, may na ma lool man mu ko wax, ak ba ko ñooni keefiyam man Samba Jaara maa gërëm Sama sëriñ dara xorom way wi ma way ci waa këram, ñoo am ngërëm ñoo am xorom, bu seg segee ba ñu wéral li tax ma jug di ko béral, werante dañ ko nag yëral seeni jaloore ca kanam.
Baol Média FM daal mooy rajo bi ngeen di xaar ngir matal seen yaakaar.
Jës bul xuloo bi dafa jib, bii jës bu jóg keñ fa mu jub lu ko.
Acca ma nga wax jës bul xuloo bi dafa jib, bi jës bu jóg. Su ko defee rek ñu ba ko xel bu baax a baax. Ma ñëw ci li nga xam ni moo di fànnu keesu néew gi. Mbokk yow mi ne ci xat-xat, wala nga jàpp ni dañ laa liggéey, wala nga jàpp ni cat dalaa tënk ba dugg ci seen mbir, loo yaakaar mu tas, yaram wuy diis, xet, et cetera et cetera, yëpp yoo xam ne day gàllankoor doomu aadama. Mbokk defal lii ma la wax, demal fekk keesu néew rek nga dugg ca tëju, wala nga dugg ca rek daal di génnaat ab diir. Incha allahu rabbi lépp lu nekkoon ci yow day dañ, ku mu neex jar bu ko incha allah. Doxal rek ba fekk keesu néew rek, maanaam nga dugg ci biir tëdd jàpp sax morsu njàmbur ab diir nga jóg dem sa yoon. War naa ko ci li may bëgg a waat, képp koo xam ne def nga ko, lépp lu mu fekk ci sa jëmm dana ko raxas. Ab néew moom cat du ko jàpp, ab néew moom yaakaar ju tas du ko dab, ndax fu ñu jaar denc ci ko incha allah, tambooloo koy gunge ji ma ngoog, et cetera et cetera. Même bu liggéey nekkoon ci yow sax incha allah rabbi day set, day denc ci yow. Xaw ma nag nga jóge fa ñetti fan ñeenti fan ñu liggéeyal la, waaye day set ci yow wicc moom lool sax nag. Ba tey bu fekkee da ngaa ragal loolu, da ngaa ragal loolu, nga ragal ni amoo fitu tàbbi dugg ci keesu néew, am na ñoo xam dañ ko ragal, kalaasu war xafaal gi xam naa ne moom ñi mu wuñ ko. Waaw kay, bu ko defee da ngay bàyyi ba ñu denc néew ba ñëw, ndox mi nga xam ni moom lañ doon raxasoo ñu denc ji woon, ndox moomu nag xanaa loo ragal néew moom, ndox moomu xanaa am nga fitu sa fab ko sangoo ko, waaye nag bu ci naan moom it da nga koy fab sangoo ko, lu mu fekk ci yow dindi ko, ndox moomu noonu. Maanaam ña néew ba, ña nit ña bàyyee néew ba ca bàmmeel ba ñëw ci kër gi raxasu, boo ko sangoo lépp lu nekkoon ci yow noonu lay def, dalay ba amul dee ma ñëw, ku mu neex it mën nga ko jar bi incha allah rabbi. Waaw, ci kàttanu yaay suñu borom baaxam. Ba tey it ma ñëwaat comme dugg naa foofu rek, mattu dëj, matt boo xam ne dañ cee toggee dëj, maanaam ceebi dëj wala nàkk dëj wala kafek dëj wala kafek sarax, lu mu mën a doon daal, mattu dëj daal nga fab ko, nga wut ca galan, matt buñ toggee ba mu des nga wut ca galan nga takk ko. Mbokk loolu yi dana dox ci kaaraange, waaye dina taxit nit mucc. Lépp lu ñëw moom na matt ma desee noonu nga cee desee yow, ak lu mën a xew moom jàmm rek ngay am moom. Waaw, du la waaye yéen it jàmm rek cay mujj njëkk ci moom incha allah rabbi. Loolu it bokk na ci li nga xam ni ci tegtalu mag ñi la, waaye tamit lu ama ama am solo la, waaye tamit lu ama am importance la mbokk yi, ñu bokk xel bu baax a baax a baax. Léegi ma ñëw ci wala xadd karab naa bani adama, comme yàllaa ko wax ci alxuraan, wala xadd karab naa bani adama. Léegi nga bëgg ci am yëkkati ko, dinaa ci ñëw, waaye damay ñëw ci li gën a jafe léegi mu di dund, tam jafe lool nag ndeysaan, te boroom kër yi bari dawa dawa daw ba sonn ndeysaan mu leen di jafe. Mbokk defal lii, da nga bind wala xadd karab naa bani adama benn yoon baax na, ñetti yoon baax na, juróom-ñaari yoon baax na. Nga ubbi miim yi ci nekk, nga dugal sa tur yow mi nga xam ne yaay boroom kër gi, nga wut meewu biridel, meewu biridel bii ngay wut, bu ko naan nag, te ngay wut meew mi nga nan naa ci ñam ba pare doog ci dugal téere bi. Nga tëjaat ko, nga wut ceeb, dugub, mboq, mbooleem lu ñuy dundee, mbooleem lu ñuy dundee rek, fabal loolu def ca biir. Bu dee ceeb la compal tuuti def ca, bu dee dugub compal tuuti def ca, bu dee mboq noonu, bu dee bësi noonu, bu lu mën a doon ñu koy dundee rek, fabal loolu def ca biir bitéelu biridel bi, tëjal ba mu jekk, gasal ci sa digg kër nga suul ko. Incha allah rabbi ne na ci kër gi rek, kër ga moom fekk biteel baa ngi fay suule, ab dund dana fa taaje ci kattanu yàlla suñu borom mu baaxam. Loolu moom kum neexit jar bu ko incha allah rabbi. Da ngay bind wala xadd karab naa benn yoon wala ñetti yoon mbaa juróom-ñaari yoon, ubbi mii mi ci nekk, dugal ci sa tur yow mii borom kër gi. Soo paree nga wut meewu biridel bu bees, nga dajji kees gi, maanaam butéel bi, dugal ci téere bi, def ca ceeb, suukar, maanaam li ñuy dundee rek ci gàttal daal. Nga tëj ko, nga gas butéel bi ci biir kër gi, nga suul ko fi. Incha allah rabbi day doon day yombal ab dund. Loolu moom dina yombal ab dund, dina yombal ab dund lool macha allah, wax dëgg yàlla. Waaw, tarkalla moom wala xadd karab naa bani adama. Ba tey bu fekkente ni da nga nekk sëriñu daara, nga bëgg sag njaboot, maanaam fu ñu dem ñu siggi leen bañ leen a toroxal, moom it bind ko juróom-ñaari yoon, dugal ci adadu insaan, ñaari yoon nga koy bind sax bu la neexee, benn bi def ko ci daara ji, benn bi nga fexe ba dongo yi jëfandikoo ko, moo xam nga def ko ci ndox, moo xam nga jox leen ko ñu raxasi ko. Yelwaan moom danañ ko duumle incha allah rabbi moom ci wala xadd karab naa bani adama incha allah rabbi moom.
Day dox tamit ci fànn googu gi nga xam day dox ci wàllu fonk doomu aadama, waaye day doxit ci fànnu ajal doomu aadama ngir yëkkati ko, ndax suñu borom ma leen teral. Kon war a xad karab naa bani aadama, loolu lañ ci daal di jukki incha allah, ndax bu ko defee rek maanaam takk gi mën a yomb, ndax it bu baree lool te nit ñi jàpp ko daanaka njariñ la dootu bareti. Kon su ko defee ma ñëw ci ki nga xam ni daa war liggéey ba sonn amu ko, ci tegtalu mag ñi ba tey, nga xam ni tey jàng na ba am ay diplôme am, moo xam mu am xaw ma nu nga waxee doctorat noonu noonu yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen, waaye fu mu déposé duñ ko jël. Mu bëgg liggéey incha allahu rabbi ba pare sax ca bërëbu liggéeykaay ba, jëlal li mbokk mi. Bu nit ñëwee jàmbat de lu mel noonu, dàll yam sol, dàll yam sol indi ko ca yow, dàll yam sol indi ko ca yow, dàll yooyu ngay fab nga dem ci guy nga xas di wër guy, laa la wax de, nga xas di wër guy gi. Boo fa jógee nga dem ci kàdd, nga xas di wër kàdd gi ba am loo xam ne jàpp nga ni boo ko defee sunguf dana bari, guy ga tamit noonu. Nga fab loolu yi nga xam ni moom nga xasoon, nga boole kook dàll ya nga xam ne moom la soloon ñëw ci yow, xooj ko ci ndox, fab xas ma, fekk na nga def ko sunguf ba noppi, nga comp def ci dàll yi, ci ndox mi nga def dàll yi ni ko sangool. Bu ko neexee nag ci sangu 3 fan, solaat dàll ya dem wërib liggéey, ci kattanu Yàlla suñu borom moom mbaaxam, suñu borom dana ko may liggéey bu mu liggéey. Xaw ma nag mu taamu, waaw, am na ñoo xam ne moom sëñ bi moom la Yàlla xam doy na, waaye daal bu fekkee liggéey doo nga ko ñor, bu defee noonu incha allah suñ borom ci mbaaxam dana ko jàppandal liggéey ci dàll yooyu nga xam ne moom la sol. Tey it bu ko Yàlla suturaale fu mu liggéey, maanaam dana fa sax ni guy, dana fa sax te dana fa am kaaraange tamit incha allahu rabbi. Loolu moom xamees na ko ci fànn gi nga xam ni maanaam dañ koy doxale ci guy incha allah rabbi. Kon ma ñëw tuuti ci Cheikh Samba Diarra Mbaye, daal di ñëwaat ci li nga xam ne moo di jotaay bi incha allahu rabbi, ngeen sonn Yàlla.
Di bàyyi ci wetin ma di doom, ki ma gisee la ma taxam, ni ma yëkkat yor ci loxoom, di ma xamal lu di solaam. Di bàyyi ci wetin ma di doom, ki ma gisee la ma taxam, jiite ma ànd ak man di wéy, lu may gagal mu ne ko tey, ba man ma waaru ba ni cey. Ki ma gisee la ma taam, di ma digal te duma jay, fu ma taxaw mu di ma xëy, te di ma gontu di ma may. Ki ma gisee la ma taxam, nee ñoo ki nee na la ni cas, butil ma biir ba ba ma gis, ràññeel ma mboot ya ba mu fees. Ki ma gisee la ma taam, ni dëgg ngi dëgg fi gën, fen du taxaw taktifu fen, fu jëm ci pey du yori fen. Ki ma gisee la ma taxam, lisaanu xëlami waxam, lay sànni xol bi ba mu xam, fu ma fu toll di ko xam. Ki ma gisee la ma taam, sëriñ bi rekk a mata xam. Lisaan waa la mi waxam, lay sànni xol bi ba mu xam, fu ma fu toll di ko xam. Ki ma gisee la ma.
Acca, ki ma gisee la mataam, Sëriñ Bamba rek a mat a xam. Su ko defee rek ma daal di ñëwaat ci sama waa ji nag, muy sóoratu sarx yi. Kooku moom sama waaya, tey it dama ko nungoo waayoo moom alam nasara lakka sadraka ci lu wér. Sóoratu sarxi moom man maa ko waayoo, man xaw ma nag mbaxam moom waayoo na maam déet, waaye man ñu ngi de waayoo naa ko. Te it xam naa ne mën na maa bañ a waayoo, waaye tamit soofuma ko, ndax lu ma ci bëgg suñ borom mu ngi ci dimbali. Kon xam nga ne kooku kon waayoo nanu. Alam nasara moom sama waaya, waaw, sama waaya moom alam nasara mel ni mii moom maa ko bëggal sama bopp, te xam naa it mi ngi may dimbali léeg-léeg ci yenn yi. Moom alam nasara su fekkente ni da nga cee bëgg itte boo ci doxi saa borom jàppandala la itte jooju, wala saa booy génn sa buntu kër bëgg am xéewal ba keroog nga dugg si ci sa kër, da ngay def soo génnee ci buntu kër bi rek nga jàng ko juróom-ñaari yoon, tifli ci sa loxo ndejoor, soxalu loxo ndejoor, raay ci sa xar kanam. Yàlla xam na ni jotaay boobu ngay jëm wala itte jooju ngay doxi wala génn googu nga génn ngir wuti loo teralee say njaboot, sëñ borom du la neenal. Loolu moom xamees na ko ci suratu sarxi moom alam nasara. Bu ko defee nekk na lu am solo moom suratu sarxi. Su fekkee bëgg nga ci am ak ubbiku, moom it dee ko saxal saa boo jullee ba pare nga jàng ko juróom-ñaari yoon. Moom alam nasara bariwut, gàtt na lool. Saa boo jullee ba pare dee ko jàng juróom-ñaari yoon moom suratu sarxi, incha allahu rabbi. Bu ko defee sunu borom subhanahu wa taala ci mbaaxam ak kattanam, wallahi dina la jàppandalal xéewal, dina la jàppandalal wërsëg bu baax a baax a baax. Xam naa ku ko soxal ba ren di déwén Ah, doo ñee sa benn morom de. Waaw, loolu de moom xam naa ko, doo ñee sa benn morom. Xam nga gars yi dañoo tuddee waxixa solution, waaye gis nga alam nasara mii moom it solution la de. Waa ci ku ko xam solution la de. Isaa waxaati nag moom weddu ma ni solution la, mooy régler solution yi, waaye alam nasara mel ni mii de mën naa régler solution bu mu doon de. Lu solution tar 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 tar, lu kàddu yi juyoo juyoo juyoo, alam nasara mën na ko régler. Loolu moom xam naa ko ci. Bëriwut ay bëriwut, tey neex naa jàng lool. Ba tey moom alam nasara di ko faral di ko wird 103. Waaw, 103 moom it leneen la. 103 nga di ko liggéey alam nasara 103, njëkkee ñett yi teg 100, moo xam suba teel wala ngoon, waxtu wala soob ci bis bi, ci 24 heures bi nga di ko sikkar alam nasara 103. Mbokk, loolu moom xéewal la, moom it day dox ci njàppandalu xéewal lool. Waaw, yéen borom kër yi nga xam ne jamono bi tembe tabaski ngi jub si, jamono jàpp leen njett leen, xaalis amut, ah, di leen faral di liggéey alam nasara nga xool. Nee naa la solution la, day régler solution yi te coow du jib de. Waaw, dina régler solution yi te xuloo du am, werante du am, pacc xooy du am, moom suratu sarxi. Waaye ba tamit bu la neexee alam nasara nga di ko liggéey 313 li mu jaysun, moom it lu baax a baax a baax la ci xéewal. Bu la ko Yàlla mën loo sax nga pare sa jot may la nga toftal ca suratu xorosin, moom it 313 li laa fi xorosin. Xeexee ku baax day dox lool ci wàllu xéewal, ci wàllu xéewal, ci wàllu xéewal. Waaw, léegi nag maa ngi ci jox yoonu kurus boo xam ni xam naa njort woon naa ni du ma ko joxe, waaye nag comme jamono toll na foofu naa ko joxe. Baye Cissé moo ma ko joxoon, Baye Cissé. Xam naa yoonu day waar a ngi nii, xam naa du ñàkk mu dox a dox ba dégg ma, waaye daal yoonu sarxi la ci wàllu kurus, ci wàllu wérd. Kum neex dee ko faral di def, waaye jant boo ko fëggee fëggaat ko dina am luñ fëgg jox la. Loolu moom man Moustapha Bassirou maa ko wax te xam naa ci dara, ndax nee naa la suratu sarxi sama waaya te man maa waayoo ak moom. Loolu moom xanaa moom maa ko wax. Ok, léegi da ngay jàng alam nasara, comme par exemple nga toog daal ni bisimillahi rahmaani rahim, jàng alam nasara ba ci fa inna mahal xusri yusra, inna mahal xusri yusra. Bu dee xaalis nga ci bëgg, da nga koy baamu li mu fidda. Fidda mooy 175 ngay baamu fa inna mahal xusri yusra, inna mahal yusri yusra. Ma ngoog nga baamu ko 175 fois li mu fidda. Bu fekkee da nga am aajo nag daar daar boo xam ne da nga ko caa bëgg a faj, da nga koy baamu 314. Bu fekkee da nga ci bëgg am wàllu duniya, dee ko faral di baamu 174 li mu xayyul xayyumu, mooy li mu am wàllu duniya. Bu dee xaalis dong nga ci bëgg nag, xaalis képp rek dong, dee ko baamu li mu fidda. Soo paree nga doog a àggale nag saar bi mu jeex tàkk, nga ñaan sa soxla daal dem. Mbokk yi, ba barkeelu leen ci loolu. Loolu moom maa ko joxe ci yoonu course bu ma bàyyi see joxoon, ndax it def naa ko, defati ko, defati ko, defati ko, defati ko, te wax dëgg Yàlla mosuma ko def ba pare te dara duggut sama loxo moom. Kon képp ku ko jëfandikoo, Yàlla na Yàlla barkeel loolu ci yow, ndax it ah solution la de. Xam naa ni daal solution la boo xam ne coow du jib moom. Waaw, solution la de. Loola waaye laaj te nga bëgg koo jàppandalal, moo xam soxna si xëy ni la kat ku baax kat war na maa sol wala war na maa def nanga wala ceeb ba dugg na fi génn fële, nga jàpp ba sell toog rëkkee ko nii ma la ko waxee, ah saa borom dana la suturaal de ci wàllu xéewal de, da nga ko fajal loolu de moom suratu sarxi. Kon xam naa ne foofu laay yëkkatee jotaay bi rek, ndax maa ngi ci 20h55 ci minute, incha Allah rabbi. Kon su ko defee ma jéggalu mbooleem koo xam ne yaa nga doon bàyyi xel Baol Média TV ci YouTube bi ak li nga xam ne moo di Facebook bi, incha Allah rabbi. Kon su ko defee rek maa ngi yëkkat jotaay bi, bu neexee Yàlla suñu borom, alxames ak jàmm ak salaam dinaa fi teewaat, waaye nag ñaan leen Yàlla ñu teewee fi beneen anam, incha Allah, incha Allah, incha Allah. Su ko defee rek ñu jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp àq te di leen baal àq it bu baax a baax a baax a baax. Ah, di wax ne tamit nañu gën a jàppalante te gën a suturaalante, ndax jamono dund bi yàggut. Fi ngay wéree fi ngay wéradee, waaye fi ngay dundee fi ngay faatoo, waaye fi ngay maneet fi ngay tëlee, waaye fi ngay juddoot fi ngay màggee fi ngay màggatee tamit. Kon nañu dimbalante ci lépp loo xam ne ab jullit mën na ko jàppaleel moroomu jullitam ci lu neex Yàlla te dagan, ndax Yàlla képp ku mu jox dalaa joxeloo, képp ku Yàlla dénk lu ëpp sa soxla rek dalaa joxeloo. Mi ngi mel ni ñett ñaari am yii, xam-xam, am-am, Yàlla daloo ko joxeloo. Am-am moom am-am rek la.
Xam-xamit Yàlla da laa wax nga partagé ko, nga xamle ko. Kon yooyu noonu nit ku mu nekk ci yow, sëñ borom war na laa mën a dimbali wala nga jéem a dimbali sa bopp di ko partagé ak doomu aadama yi. Kon loolu la, lu jub nañ ko sant Yàlla su borom, waaye lu dëngit nañ ko xam ne sama matadi la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëfat yéen ñi bàyyi xel Baol Média TV ci Facebook bi ak YouTube bi. Ndongali Moustapha Bassirou ñu ngi doon àddu, ngeen di teewlu ci studio Baye Modou Diop. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jàngeen jëf, jërë ngeen jëfati mbokk yi bàyyi xel Baol Média TV, jërë ngeen jëf.
Ma jóg ne naataasu ci moom di ko beral way ngërëm, may na ma lool deefu ma ñax, wan na ma lool deefu ma nax, nax ti ma kenn, kenn du ma nax, sama ngërëm raw na xalam. Ki lay digal te du la jay, ki lay dugal te di la jay, boo xelul defoo ku way, réccoo ki jooy feeñ ca kanam. Xam naa ndigal, xam naa ndugal, te naa ndigal, te naa ndugal, damay digal duma dugal, sama mébét aw ndigalam. Ku may digal dafay taxaw, ki may dugal dafay taxaw, te naa xawal fii bu fi aw. Ki ma gisee la mata xam, lu ne ci lii ma ne ko jàkk, lu ne cale ma ne ko jàkk, xam la jagul ci ak la jàkk. Ki ma gisee la mataam, wan na ma lool yee na ma jar, ba ma ràññee dëgg ki nar, jar ti ma kenn, kenn du ma jar. Ki ma gisee la mata xam, wan na ma lool dindi na sikk ci sama xol ba duma sikk, duma ragal lu ki ma sàkk. Ki ma gisee la.